Tey jii ma wax leen Moustapha mbiram ya ca woowu yoon ngir dund ba koddaa ya. Safwaan lebal na ko keroog 50 ci ay junni diisoon na. Safwaan abal na ko 400 ci mbubb weñ ca teewu doon muy xéeféer. Rabiatu doomam ja Abdullahi 40,000 la ko leb billaahi. Abdul Uzza Xuwayti bi doomam ja leb na ko 40,000 fab teg ca. Nawfal mu Haarisa abal yoneen ba lu mat 3000 ci xeej mooy limba. Màkka keroog xataab la jox xattem ba Muas doomi Jabal farek lislaam ba mu xëy bisub aset guddik talaata la dem Hunayni ñeent ñoo fa maata Hunayni ak Makkate 4 fan la ci góor gu am solo di dox ba lay la. Aliyu Haydara muhaajiriina seen raaya moo ko yor keroog Hunayni. Seydina Saadu yoroon na raaya, Omar mu xaata ba ñu jox ko raaya. Ansaaru Xasraju baabu Munzari moo jàpp raaya ba du góor gu mën xare. Ansaarul Awsu kañu naa Usaydu moo jàpp raaya ba ñemee ni gaynde ca booba xeex ña fa yorooni raaya du yomba lim naa delloo wax xibaar ya. Bax la bu weex keroog rasulillahi moom la waroon dul dul turam billaahi. Malik mu Awfi booba mooy raisa ci waa Xunayni ña fareek Iblisa 30 at moo doon dundam ca at ma 30,000 mooy limu mbooloo ma jàtti jañ doon xare keroog aw taasa mooy turu suuf sa amoon nay fugraasa. Wàññi na leen ba ñu dajeek rasulu ñaaromb nañ ko xol ya dooro hóodu salaasa miatin ñu wax lu baax la nee nañ dawuñ dañoo taxaw ngir Yàlla. Am na ñu ne fukk ñu wër yoneen ba ku leen mayoon daw na ba jàll gor ba. Bu taxu doon ak Moustapha xar baax ya boobale bis du neex a wax jullit ya ngir ñaan nga Muusa labal Firawna la Moustapha taxol keroog Xunayni wa saatil wujuhu moom la sànni suuf sam yoroon ànd ak Aba Sufyaani. Ibn Mas'ud Sayyiduna Abbas ñoo jootali suuf sa ki gën ci naasi mboolem ñu weddi bët ya ak gémmiñ yi suuf lañ ko sarse ba mu fees ak doj ya ca woowu waxtu lañ gëléem fuñ jaari xamuñu ko cay Moustapha Muxtaari. Jullit ya dal di leen dabak seen xeeje ak fett ya ak jaas ya dàq noon ya 5000 5000 minal malaykati munzilina ñëwoon nanu ngir farle xeyrul xalqi kaale yu gel lañu yoroon bil xaqi. 6000 jigéen la jiital ci waa Xunayni yóbbu leen di jaamal 20,000 ci gëléem ak ñett la fa jëlee keroog ñu daldi gontu ñeneen 10,000 ci gàtti réew ma lam fa jëlee ëppoon na ko ci xayma. 50 dërëm la def kontam ba ba mu de 4000 mooy xaalis ba jëlee na fa ay gétti nag yoo xam ne limeefu ko keroog xare Xunayni 100,000 bam leboon ak ñett fay na ko lépp dolli leen ngir cant. Ca woo weer la jébbaloo Safwaana Malik moo fi jébbaloo Jaxraana wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawaatillahi. Bis ba mu ñëwee Aba Amir moo dellu dab noon ya ngir jekkali leen fañ seetlu fekkoon na leen ñu dellu ñëw awtaasa mu daane leen baray ca ak fugraasa moom it ñu rey ko. Abu Muusa doom ja def xalifaam di xeex ba not na gaaña jàpp jigéen ña ak gune ya xëy jiital yët ko rasulullahi Muhammad kuutal wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Tufaylu moom Amrin la dellu yónni ngir lakk ab xërëm ca zil ki fay ni yaasal ki fay ni lastu min abadika milaadina aqwamu min milaadika inni xasaltu naara fi fuaadika moom la ko wax dal koy jafal bam tàkkoo bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Bam fa xëyee dajeeg rasulillahi fekk mu gaw Taayif bi awnillaahi fa Mustafa daloon keroog fa Taayif tey moo di jàkka ja tafa doon aarif 18 fan la am fa Yàlla digal na ko mu toj Taayifa. Mu daldi xëy laxas ànd ak laxyaar ya Jaxraanata la séddalee xalal ya 15 fan la am Jaxraana armal na fa umrata mook bii daana diggu tabaski wa 5 fan ya moo dajaloon umra ja mook rijaal ya. Jaxraanata ak Màkkate kem miilam ya 18 kilomètre ya ba umra ja matee la dem Madina 6 fan la am ba teg sa boona ca woo weer la askanu sadaa ñëw jébbalu ci Mustafa Zamaa. Yaman lañu dëkkoon Ziyaad ma marsi moo leen xamal rasulillahi xaw siw bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Sayidna Uyaynata moom xisni ci itam xarit la ko yebal si la xisni mu dem Bani Tamim keroog xam siina la fa jëlee ci nit indi Madina. Bani Tamim dañu bañoon zakaatu ba xeex ya way ñu door a ñëw tuubaatu bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ma dellu mu dellu yónni xutbatu moom Amir ca dëkk buñ naa xataamu moo am ngor. Mu dellu yónni xutbatu moom Amir ca dëkk buñ naa xataamu moo am ngor. Weeru safar la xutbatu xeex réew ma nangu alal ji indi yët seen mbër ma bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca weeru gàmmu wala xoo daxaaku yónni ko giir Bani Kilaab naw naa ko mu dem xareek réew ma ba toj seen pey ba nangu alal ji indi yët yoneen ba bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Seyduna Alqamatul Qadira la yónni Habsata ba wéy jazira fekk na naaree daw ba jàll dex ga fekkul fa benn xalal xanaa tefes ga salaasami atin moo doon rijaale ca woowu yoon di rakki gàmmu weer ya. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi ca woo weer la Mustafa yónneeti Aliyu Haydara mu dem daaneeti xiram ba nekkoon ful su waa réew mooma daan nañ ko jaamu def fa ay gendarme. Aliyu Haydara taxal xiram ba tasaare néeg ba dal di toj tabax ba jëlee na fay alal yoo xam ne lim ko jàppandiwul léegi xanaa xiyaas ko bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi.
Ca woo weer yónneeti na Ukaasa ngir na xare xeeb jabaabu toj sa ngeem sa lam fa jëlee xamulu ko rijaal ya rasulillahi moo ko wax mbindee fi bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Noppalu nañ ba ca rajabu xat ma la Mustafa xare Tabuk ak réew ma ker bam jógee muy alxames njolloor ne te muy atum bekkoor mu xiif ba wér na fekkit Tabuk sori gan ak siiwoon na mooy xaajaleeb Dimisqa ak Madina. Rasulu daldi yónnee xool lansaar ya ak waa muhaajiriina ak laxyaar ya na leen jihaar ji yóbbalam lay sàkkul waaye mënee na ko indi bum fàggu. Abu Bekir keroog bawut ab pirnde ci biir këram joxe na 4000. Yoneen ba naa ko loo fa ba fa xaala rasulillahi ilaa fa ba ak Yàlla. Sayidna Omar keroog njaboot ga daa xaaj alal ja baxee leen genn wet ga 50 ba lim ba mat 200. Abdurahman moom la joxe ci ngordu saboona ci wusux keroog Asima moom la joxe ci ndab tamuy tàndarma 10,000 ci nit keroog Usmaana moo leen joxub yóbbal ba ñuy wax doy na junney gëléem la saf keroog dundam ba ak fas yu mat saboona jox yeneen ba 1000 ci diinaar la ca teg jox waaja dellu ca teg 10,000 mooy waaja keroog rasulillahi ne Usmaana lum def mu neex borom aras rahmaana. Keroog rasulu bégal na Usmaana ci xeeti ñaan yu baax a baax am maana alhamdulillahi santaatu Yàlla war na ci ñun te war ko wóolu Yàlla laa tanfiru fil harri qul naara asaddu harran la waxoon muxtaara. Wa jaa al arabu al muazziruuna matoon na isna asara saboona am na ñeneen ci ay munafiqiina demuñ amuñ ngànt xanaa bañ diina ñooñaa taxoon wa qaada allazina wàcc ci xeerul xalqi fa Madina. Aliyu Haydara desoon Madina yoneen doon Muusa mu doon Haaruna. Aliyu Haydara desoon Madina yoneen ba doon Muusa mu doon Haaruna. Keroog ba ñuy wàcc Tabuk fa ndox ma 30,000 mooy limam mbooloo ma. 10,000 ci naari góor demoon na ngelaw la xew guddi keroog rayoon na ku jóg taxaw ngelaw la daf lay sànni ca gottu ba mbaate mu faf la daani jaar nañ keroog fa ñu alagee Samooda daw leen te yooxu la waxoon Mahmooda. Ker bañ demee Tabuk si ndox si tuuti moom lañ fa fekk Mustafa salmooti sotti ko ca mu mel ni géej ci waami fu ne di bëlbëli di wal ni waami. Amir ba moomoon ay lata baxlaam ba jox na ko xayrul xalqi ak lempom ba. Nee na ko it mën naa la di fay lempo ci at mu ne waaye manul lislaam bu arwaa ak jarba a ñoom lempom ba mën nañu ko waaye ba guñ lislaam ba dëkk buñ naa may naa ñoomit garab ba robon ba moom lañu def lempom ba. Yooyu la réew daan nañ ko fay lempom ba ngir bañ a jébbalu te weg yoneen ba bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawaatillahi. Keroog la yónnee Kaysara leetar ba muy buuru Rum mu tànn fay galak ba. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawaatillahi boobu la yónni Xaalid moom Walida ila Ukaydira amir sadida 400 ak nit yi nga war ya mooy lim ba ci rajab la jublu noon ya. Daaw mata jandale keroog ca layla lañ jàpp buur ba ray rakam lii xay la jox na tafa 2000 baayra ak fas yu mat 800 dellu ko jox ci mbubb weñ 400 ak lu ko yem ci xeej ji weñ daw koo foor. Ñu daal di koy bàyyi mu dem réewam ma saxal fa lempo di ko yët lislaama. Booba la njool Màkka rasulillahi ñibbi Madina ramadan billahi 20 jàkka la tabax ca yoon wa ak masjidu diraar fa tolloog doj wa. Jooja Jibril ko digal mu toj ko bi isni xaaliqil wara lakkaat ko bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi ca diggi wa Abu Bakr Siddiqa mook Haydara dañ haji woon tawfiixa. Salaasa miatin ba teg asirina la àndaloon keroog xëyee Madina. Booba la Mustafa bindoon leetar ba di tere ñuy def taatu neen wër néeg ba ca moomaat la tere baytillaahi képp ku weddi bum ko wër billaahi. Ca moomaat yaa ayyuha allazina almusrikuuna najasun la génn rasul munafiqina Abdullahi doomi Ubay booba la dee billaahi weer wa Abu Bakr xajee la faatu yeneen jullee na ko taxul mu yaatu. Xubaabu doomam ja rasulillahi moom la aras jullee bayam billahi wala tusalli ala ahadin booba la wàcc ngir doomi Ubay yoneen ba xarbaaxi Seydina Omar Faaruqa moo tere woon yoneen jullee marzuqa. Buñ mosa weerante Omar Xataaba lam wax la alquran di wax yoneen ba te moomaat moo doon juróom ñeenteel ba ci at ya Mustafa dëkkoon fa Tayba. Ca woo weer la giir Bani Saqiifa ñëw jébbalu ñoom la gawoon Taayifa ñaan na keroog ba muy xëyee Taayifa allahumma ihdi Bani Saqiifa wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Laata xerem bu mag ba woon ca Taif Aba Sufyaan la ca yebal mooy aarif moo toj xerem ba daldi fa wurus wa yët ko rasulillahi moo am xarwa. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi ca weeru gàmmu wa atum fukkeel ma la yónni Xaalid moom Walid ca réew ma ca askanu Bani Abdul Madani jébbalu nañ keroog fa Najraani. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi ker bam ñëwee ba teru Ramadaana la yónni Haydara Yaman limaana loxoom lu tedd la keroog moo kaala Aliyu Haydara sangub rijaala. Allahumma sabbit lisaana Haydara wa ahdi xalbahu bi nuuril kubara loola la ko ñaanal keroog foofu mbooloo dal di ko jox mu dem Yaman mu wóolu toj na Yaman boole guneeg jigéen ña ak gàtt yi ak gëléem yi yët ko waaja. Jébbalu na réew ma Yaman la biisa bi aqi ahli zurafa raisa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi diggu tabaski wa atum fukkeel ma la Mustafa haji hajub lislaama.
Nit ak juróomi fan fii yow mi sabti la xëy jógee këram. Amoon nay parti 100,014 mooy mbooloo ma loo mën a gis day gent googale haj moo doon hajug wi daaw te mooy hajug lislaam tawilul baax. Yëg naa ne tey jéem a indi xew-xew ya ma ne fu koy jàngat. Amoon nay aayow bi muhammadi rasulillahi alayhi xeyru salawatillahi. Jarir mu Abdullahi moom la yónni, 100 fas la ko jox ak xamsiina. Mu dem Yaman xataama seen xërëm ba moom lañ defoon Kaabatu daan wër néeg ba. Keroog la ko damm taxal néegam ba, saqi ñagam ba, dal di toj tabax ba ka mujtaba wal muntaxa wal Mustafa mujja takkal xare bi xawlil xulafa. Sayidna Usaamata moom Zaydu la mujj woo altine ngir ay ceddo ña maase woon ak baayam ak magam ya mooy seeni njiit ca woo yoon yor raaya. Xeeb gañ ko xeeb tax na rasulillahi meroon na bay waare keroog billaahi. Ca booba bis Usaamatu dundam ba 17 atay limam ba. Jaraf la dem altina daaj tàntam ba sax foofa ngir muñal rijaali Tayba. Juruf la dem altina daaj tàntam ba ca booba sax foofa ngir muñal rijaali Tayba. Jaraaf la dem altina daaj tàntam ba sax foofa ngir muñal rijaali Tayba. Kem ñaari fan la fa fanaan. Àllarba xopp ja daane Mustafa ca Tayba. Àllarba alxames la fas raayam ba jox ko Usaamata ebal xarem ba. Ixzu la leen dénk bismillahi man kafaro ma sabilillahi. Alxames àjjuma keroog gaawam ba yaram wa tàng na ba yéexal waaj ba. Gaaw ba dellu see keroog alat ja yaram wa tàng na ba tiital gaaño. Ca suba sa di altina la xeer yi yebal Usaamata imaamal xiiri. Booba la jóg jiite muhaajiriina ak magi lansaar ak xawaariyiina fañ doon takkee fa karca baag saadaata la ndaw la wax rasuluna qad maata. Googale gémmiñ mosta wax lu toll na jooju wax te dootu gis rasulu. Wa kullu shay'in haalikun illaahu xaqan wala ilaha illa allahu malakul mawti xaabidul arwaaxi. Keroog la yóbbu sayidul asbaaxi. Masula yóbbu ku ko xem fil arsi te dootu ko yóbbu ci hadi yu ñëw si. Keroog la hët na booloo def ab gent boo koy xalaat dalay niroog kuy gént. Keroog la illiyiina ak firdawsi sawarte bég ngir Mustafa lam ñib si. Keroog jigéen ndaw ak i mag Madina ñépp dofoon kenn xamatul sa diina. Xeltina jaag talaata jaag àllarba ca tisbaar Abu Bakar xam buur ba. Booba la jóg taxaw ca biir rijaal ya wa ma Muhammadun la wax ca xol ya. Booba la jóg taxaw ca biir rijaal ya wa ma Muhammadun la wax xee xol ya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum ila axiri laaya. Booba la jóg taxaw ca biir rijaal ya wa ma Muhammadun la wax xee xol ya. Ñaa xori nañ ñaa dal di wéy ba faatu cay boobu bis moo bëri woon aayaatu. Googa la dem ya ca xewoon yëg naa ne matoon na ay téere yu doy arfaani. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Abu Bakar ba mu jotee palaas ba Usaamata la njëkk a jox raayam ba ngir na matal yéene rasulillahi ca Seex Usaamata bi isnillahi. Mu dem Yaman fañ raye woon baayam ba lakk dëkk ba ray ka ray baayam ba lakk garab ba dal di ñëw Madina. Kenn faatuwul booba ci muslimiina. Rabiu aaxira keroog tartar ba la ko Abu Bakar xebal ngir xeex ba. Xamdan liman jaalana raisa bil Mustafa wa sahbi ruusa. Lii mooy la Mustafa jiyaar ci dunya wa alihi wa sahbi la zunya. Bu ma gisoon murid yu nangoo xam lu daa leen xamal xam-xam yu weesuk farlu ngir Mustafa lay fukkeelub zahir ba buy ñeenti xaaj andiwu ma benneel ba. Baatin ba nag laalu ma ca ak maska li yépp ay zahir la xoon ca kaw ga. Ku xam lu hul zahir du xam lu baatin ngir gune yi doylu nañ bëgguñ kun. Kun fa yakkoon moo jar ci góor di santu guddeeg bëccëg ba am ko mbaamu faatu. Salla wa sallama alayhi albaaxi wa alihi wa sahbihi al atbaaxi wa wahaba allahu bihim bashira wa ahlihi barakatan wa nuura wa zaadahu faydan wa ilman nafia fi kulli xiinin abadan wa waria. Wa zaadahu faydan wa ilman nafia fi kulli xiinin abadan wa waria. Wa zaadahu faydan wa ilman nafia fi kulli xiinin abadan wa waria. Mboolem jihaad yi ak ña fa teew seen barke ak mbuut yi Yàlla nanu ko Yàlla marke. Seen soxna ya lañu amoon ci barke jigéeni Tuuba Yàlla nanu ko Allahu marke. Amina amina. Wa sallallahu alayhi wal ali wa man xafaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdu.